Ah bon?
Mu ngi xaar ba Omar yónnee ma man xaalis.
Ah bon?
Ne man dafa dégg ne man dama ñaan Omar 5 millions pour dem Turquie.
Ok.
Ne man dama ne Omar mu jël villa.
Waaw.
Te Omar amul loolu. Moom mu ngi xaar ba Omar di jël xaalis di ko dugal ci man. Maa ngi xaarati ba Omar jël xaalis yónnee ko Ayo Balde. Te moom xamul ne Omar ba ma takkee ba tey musul maa yónnee dara. Vocal yi mu wax si wax yu tegginewul di ko jëmale ci man te may doomi jàmbur.
Non, c'est grave.
Omar jël vocal yi tegal ma ko pour ma déglu ko. Tegu ko pour yàq de.
Waaw.
Daf ma doon woon moom li muy daj ni ay famem ñu ngi koy toroxal ci moom lim ma jox.
Ah bon? Waaw.
Waaw, mu déglu ma vocal yi, ma déglu ko.
Kon Omaro, li tax mu def loolu, daf la bëggoon woon ne Ayo, man bëgg naa la, xoolal li ma def, li ma la defal yëpp, gis nga samay parents sax, samay Voilà, voilà.
Neexul samay mbokk. Buñ sañoon tey sëy ba tas, Omar gestu ne ma.
Waaw.
Bu sama sëy ak yow tasoon tey, laaj ma kan mooy njëkk a fecc.
Waaw.
Ma ne ko kan mooy njëkk a fecc, mu ne ma sama yaay, ma ne ko allahu akbar. Nii laa ko ko waxee.
Laa ilaaha illallaah.
Ma ne ko allahu akbar, Omar, yow lan ngay wax ni keroog sama rongoñ moom sax dafa jooy.
Waaw.
Ma ne ko Omar, sa yaay, mu ne ma ne waaw, mu déglu ma vocal yi, ma am lu ma metti. Omar wax wax, sëyoo mbokk, sëyoo yaay, sëyoo papa, man ne sëyal.
Dëgg la.
Man maa la mën a teg lu la metti, wax wax, ma d'accord. Mais ba ma yeewoo suba si, sama xol laaj ma xam ne mère bi dama ko respecté, dama ko bëgg, te dafa am kàddu yu mu jël jëmale ko ci man te xamuma.
Dëgg la.
Mu metti ma, ma vocal mère bi, saaguma ko, xasuma ko, mais dama ko ne dégg naa li nga wax, ma firndeel ko, won ko ne sa doom dafa ñëw fekk may tedd, ma yàgga am nit ñu baax ñoo xam ne duñ sax moromi Omar si lépp, mais dama fi romb ñëpp ñëw sëya Omar.
Dëgg la.
Ne mu ma jëkkëran am naa fi am na ñu bari yu ma proposé mariage yu bari na, ma bañ ne du ma sëy. Omar dafa ñëw rek ma nangul ko, xaw ma ko, Yàlla rek a xam lan la.
Dëgg la.
Yàlla lu mu bind sa jëmm ne dafay am, ala kulin al day am. Yàlla ne woon Omar sama jëkkër lay nekk, mais avant Omar am naa ñi gën a macha Allah, ñu ko ëpp macha, ñu ko sut ëpp ko ci lépp, te nanguma leen woon sëyal.
Dëgg la, dëgg la.
Wax mère bi man may kan, fa ma jóge ak ma ne ko ba nga say mbokk bañ demee sama kër papa, gis nañ lañ fa fekk, ndax man jógewu ma si famille bu mu ndóol wala baadoo la.
Waaw.
Ma wax ko la ma ko mère bi, mu naxari ko, woo doom ji wax wax indil demal ñëw na sama papa bokk ci ñëpp, woo ma ne naa ko baalu ak, ma message ko, woo ko, jooy, baalu ko ak, ne ko man damaa bëgg sa doom, donc man du ma bëgg sa doom ba pare di la naxaral yow.
Jot na loolu yëpp.
Te fekk Moom moo ma tooñ sax de.
Loolu yëpp jot nga ko def, dem nga ba baalu mère bi.
Loolu yëpp def naa ko ba barki Seydina Mohamed, woo naa ko, jooy, baalu ko, ne ko sama yaay nga.
Très bien.
Baal ma.
Waaw.
Maa ngi tuub, jéggal ma, te moom moo ma tooñ. Mais dama bàyyi lépp, ma jéggal ko. Chaque jour bu ma yow ma continuer di ko message, di waxtaan.
Ayo.
Te maa ngi gis mu ma def ay yëf, mais topp ma ko.
Dëgg la, mais balaa ngay continuer, man li ma gis, li ma gisugum mooy ne yow ku bëgg Omaro nga.
Dama bëgg Omar.
Te li ma gis aussi mooy ne Omaro aussi, ah, dafa mel ne moom it bëgg na la, parce que bu la bëgguloon xanaa dina la may baat. Lu tax yow, pour yow, Omaro mayu la baat? Boo eggalee foofu après nga tontu ci question boobu, waaw.
Ok, ma continuer ci mère Mère bi, sama papa daf ma waxal, woo ma, waxal ma sëyal.
Ci mère bi, waaw.